Serigne Moustapha ne dafa am fan yi mbokk moo xamante ni ci réew mi la nekk, ndax dafay liggéey ak borom réew mi. Ne bëgguma tudd turam, waaye bu ma ko waxee ñépp dinañ xam kan la. Dafa wax fan yi ni Alaaji Malik ak xam-xam ba tey ci tey ku nu war a delloo siwaat, tegaat yoon bindam ci wax ak waxin wu ñàkkin teggin. Te loolu ak tooñ la, rawatina koo xamante ni dafa nekk ci wetu boroom réew, yore làmmiñam fu ko neex mu tàllal ko fa ci ñàkk kersa ak réew ak lu bon. Te loolu ñu ngi koy bay bayal. Barki dem wax na ko ci Sa Majesté le roi Mohammed VI, ba ñu ngi wax sax naan est-ce que ñooñu duñu def plainte jëmale ko ci moom. Te loolu fii réew mi toll jarul ubbi de. Seydil Hadji Malick dafa waxoon ni bu ñu lakkoon kutubu shariati, ma xëy danaa ko taalifaat baaxe ko julliti, ndax lépp a ngi ci dënn bi. Moom yelloo na baat bi: ilmi ma'i xaytuma yamamtu yatba'uni qalbi wi'aun lahu laa jawfa sunduqi in kuntu fi lbeyti kaana al ilmu fihi aw kuntu fi suuq kaana al ilmu fihi. Kooku lu mel noonu yelloon na ci moom. Bu amee koo xamante nag dafa daas làmmiñam te jëmale ko wul lu dul ñu baax ñi ci réew mi, war ngeen cee wax, ndax borom réew mi fii orma rek la fi am, ndax ñu nangu dogalu Yàlla ci moom la. Waaye njaboot gi ci wetam ñu bàyyi leen ñu daas seeni làmmiñ, ku leen neex jëmale ko ci nitu Yàlla yi, jaaduwul.
Jërëjëf. Waaye sëñ Moustapha, gis nga ñooñu li leen di tontu mooy gàmmu Tiwaawan ñëw am ni mu daan amee te mënoonu si dara. Loolu mooy tontu bi. Waaw, mbax ni Yàlla dugale si xolu jullit yi Alaaji Malik, waaw, di tarbiyu bi mu tarbiye Yàlla, liggéeyal Yàlla ba Yàlla liggéey loolu def ko si xolu xale yi, surtout xale yu ndaw yi. Damay dox si Tiwaawan, ay xale lu 13 ans ñuy bëgg rey seen bopp si seen xale waay. Waaw, looloo koy faj. Leneen nag, su fekkee ni c'est un débat d'idées ñu seq ak ñoom, wóolu nañu suñu bopp bu baax a baax, parce que ci suñu fu mu wan jaar.